Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi nga ànd ak seen télévision Thiès 24. Comme ni nga xamee rek, ñu ngi jublu li nga xamante ne nag mooy Korité. Ku ne xam ne Korité wax ginaar, ku ne Korité wax client. Te ñu fi xamante ne nag mooy marché bu mag, ñëw rek am reportage bi nga xamante ni dem ci wàllu Korité. Waaye nag ñu ngi fi jaaykatu ginaar yi, dañu ànd ak kenn ci ñun, kenn ci ñoom, ci client yi, ñu wax ñu nan la gisee marché bi ak yéen jafe-jafe lu ñu ci marché bi. Sëñ bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Gis nañu jëm ci wàllu Korité ngeen jëm ci ginaar. Tey jii ginaar am na wala amul?
Non, ginaar moom instant bi nii am na, mais nag gars yi ñoo si xaw a lëmas jaan. Mais nag c'est normal, ndaxte affaire yi tamit moo yombul. Daanaka aduna bi moom fu mu toll nii moom, ku si nekk xam ne ni événement moom mënul yomb. Gars yi ñoo ngi am na ñuy jaay 5000, am na ñuy jaay 4500, am na ñuy jaay 3500, mais nag sant Yàlla rek, waaw.
Yow ñaata nga jëndee? 3500 nga jëndee, 4500 nga jëndee?
Moom bu 4500 laa jëndee quoi. 4500 laa jënd 6 fois, 6 fois bu sama famille, waaw.
Par rapport ak daaw, ban différence la am?
Non, daaw moom xawoon na tene, mais ren moom dafa xaw a saf moom. Ren moom saf na sàpp sax moom. Vraiment ren saf na moom.
Yow ren nu
Jëndee 3000 dem ba instant bi si 5000, si 4500. Nga xamante ne ak loolu sax nag mooy aduna. Aduna tamit instant bi dañuy ñaan Yàlla ñun ñëpp instant bi Yàlla du ñu xéewalal. Suñ ko doon jaayee 10 000 francs sax, Yàlla nii duñu ko may. Loolu instant bi ñun la ñuy ñaan Yàlla, waaw.
Yow la nga wax sa mbokk clients yi ñëw jënd wala ak ko prix ni mu seeree nii?
Waaw, man moom kan prix bi nu mu seeree nii, xam naa tamit gars yi nee nañ ñëwaguñu, ndaxte sama waa ji di ma jaay nii ginaar nee na ma instant bi gars yi ñëwaguñu. Ngoon ba suba gars yi dañuy ñëw, ngoon ba suba gars yi dañuy ñëw. Waa ji moom loolu la ma wax. Instant bi sant Yàlla, ñun daal ñoo ngi ñaan Yàlla instant bi nii Yàlla nañ ko defee ay ati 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 at, muy yéen, muy ñun, muy jaaykat yi, ñun ñëpp Yàlla nañu si Yàlla jàppale, suturaal ñu instant bi at bu nekk ñu ñëw di jënd. Jërëjëf, yéen tamit kenn mënu leen fay, Yàlla na leen Yàlla jàppale, doole leen, kattanal leen si kattanu Yàlla magasin Seydina Mohamed.
Acca mbokk yi, mu ngi noonu, yéen a ko déggandoo, mu nekk ñeent ci client yi nga xamante ne dañ kàddu jëmee ko par rapport li nga xamante ne mooy Korité gi. Waaye dañu gën a xuus dugg ci biir wala ñi nga xamante ne ñoo jàkk ginaar yi niñ koy préparé ak ni nga xamante ni nañu préparé li nga xam ne Korité gi. Dañ dugg ci biir léegi-léegi ak sama caméraman ay nga xamante ni nag mooy saa waa ji. Dañ dugg ci biir wala leen gars yi ni ñuy préparé Korité gi ak ñi nga xamante ni nag ñoo jàkk ginaar yi.
Grand, foo nga Grand, foo nga yegg si daal.
Ah, cheikh bi, salaamaaleykum. Ñu ngi ziar sëñ bi.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Naka coono yi?
Sant Yàlla bu baax.
Tur beeg naa la?
Man Ama Cissé laa tudd.
Ama, ñu ngi jaay ginaar. Mën nañu xam depuis ñaata at yaa ngi jaay ginaar?
Man maa ngi ciy yëngatu, mën naa ne sama bii mooy sama première année, parce que dama daan déplumer quoi, mais ren maa ngi féetewoo si njaayum ginaar gi, waaw.
Jafe-jafe yi jànkuwanteel yan la?
Ah, metti na, metti na, parce que mooy ginaar yi cher na aussi, njaay mi aussi metti na trop, waaw, parce que des fois ñu génn, bon, service d'hygiène du ñu may dara. Waaw, njaay mi aussi noonu la metti.
Ñu gis daaw ak ren, ban moo gën a neex ak ban moo gën a dox?
Non, ren moom cher na par rapport ak daaw, parce que ren moom ginaar dafa cher. Yi nga daan jëndee 2500, 3000 lañ la koy jaayee. Yi nga daan jëndee 3000 presque ñu la koy jaayee 4000, nga koy wëlbati ko jaayaat. Moo tax fu mu toll nii affaire yi metti carrément.
Yokku-yokku boobu la moo ko waral, 3500 ba 4000, la moo war a jafe-jafe ba gars yi di yokk ginaar yi?
Waaw, gars yi nee nañ aliment bi moo cher, loolu la ñuy wax, aliment bi moo cher. Léegi nag foofu côté boobu moom foog état bi def ci dara moom. Waaw, bu dul loolu moom dina metti lool, surtout clientèle bi nag. Waaw, parce que am na ñoo xam ne doole yemul daal, dañ ñëw fii yor benn somme boo xam ne dañ ci bëgg ginaar te duñ ko mën a am, te aussi ñun mun am na prix boo xam mënuñu koo jaayee, voilà.
Yow da ngay jaay, da ngay lottal jaay wala ku ñëw da nga koy jaay mu del boppam?
Déedéet, man damay ku bëgg moo lewtal, am na ñoo xam tamit dañuy ñëw jël dem, waaw.
Waaye ñu gis ren ni ak ginaar ni manqué ren, yow est-ce que vraiment pare nga pour wàññi clients yi nga xam te ñooy sa client ñëw jënd si xam te ni mooy ginaar yi?
Waaw, di nga wàññi, mais xam nga tey comme prix bu cher bi am na tey benn prix boo xam ne mënoo koo jëndee ba pare, lu mu doon doon sa client tamit nga koy jaayaatee, parce que tamit mën na la gaañ, parce que nga jëlee ginaar prix bu cher, fay transport, ñëw wàccee ko fi, xam nga, jëndaat aliment yëpp di la alimenté waat, xam nga ay frais la yoo xam ne mënoo lu dul fixé ko si benn prix bi rek, waaw.
Merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.
Acca mbokk yi, mu ngi noonu toog ngeen jaay kenn la jaaykatu ginaar yi, dañuy gën a xuus wan leen dugg ci biir, wan leen ñi nga xam te ne ñoo jaay ginaar yi. Acca mbokk yi, ba tey ni ñu leen ko waxee rek, ñu ngi fi nga xam te ne mooy biir marché ren amal li nga xam te ne mooy spécial Korité jëm ci wàllu ginaar yi. Naa leen sans plus tarder ànd ak nga xam te ne nag mooy Kader, moom tamit jaay ko ginaar la, ma bàyyi ko mu nuyoo ko mbokk téléspectateurs yi nga xam te ne ñooy Thiès 24 dañu seetaan. Ma Kader, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Naka liggéey bi?
Ñu sant Yàlla bu baax.
Depuis ñaata at yaa ngi ci ginaar yi?
Depuis 8 ans maa ngi si ginaar yi quoi, waaw.
Ban jafe-jafe ak ban lan la la apporté avant tout, lan la la apporté la?
Non, instant bi kay affaire yi dafa métti quoi. Man moom sama bos garaaw, mais man client yi sax laa gën a yërëm quoi, parce que bagage yi ñoo cher. Instant bi ginaar yi may jaay nii bu si gën a yomb daal 4000.
Ginaar benn 4000. Lu waral loolu?
Aliment bee cher.
Aliment yéen facilement da ngeen di yokk ginaar yi.
Boo yokkul nooy def? Waaw, foog nga yokk, parce que tey boo demee si dépôt aliment noo jëndee aliment, tey boo jëndee 17 750, bu subaa boo demee ñu ne la 18 000, ginnaaw suba ñu ne 18 500. Léegi nag te sa ginaar bu ñu lekkul dañuy feebar dee.
Léegi da ngay jéem a obligé jënd, sacrifier sa bopp, jox ginaar yi ñu lekk. Bu ginaar yi baaxee, yow tamit nga ñëw xool noo koy jaayee rek, waaw.
Est-ce que yaa ngi ñëw ba vraiment di ko jënd si?
Est-ce que?
Client ñu ngi ñëw di ko jënd si.
Waaw, ñoo ngi ñëw benn benn, ñoo ngi ñëw quoi, mais kii wagul daal. Waaw, doxagul comme maanaam li ñu si doon séntu moom, waaw. Par
Yow da ngay suqi wala da ngay jaay ñu demal seen bopp?
Non, fii lépp la ñuy def. Waaw, damay suqi, damay teg di jaay, damay dem si poulailler di jënd, lépp daal la ñuy def quoi, waaw.
Jëm ñaata yaa ngi commencé suqi ginaar yi?
Bon, suqi.
Ñoo ànd.
Waaw, parce que ñoo ànd, mais suqi ginaar laa njëkk a def quoi, après ma soog a beru doog a commencé jaay.
Suqi beeg kii ban moo gën a dox? Suqi beeg ak jaay na ban moo gën a dox?
Wërsëg la rek, kenn ku nekk da ngay dàq sa wërsëg rek, waaw, loolu la quoi.
Jafe-jafe yi ñu jànkuwante par rapport ci liggéey bi?
Waaw, métti na trop na liggéey bi moom. Instant bi Sénégal si boobu moo métti, du liggéey bii du bii foo kii rek fépp a métti quoi, rawatina njaay ginaar bi. Te am na client yoo xam ne bu ñëwee fii nga wax la yenn prix, dañuy jàpp ne da nga leen di soxoree jaay quoi, mais ñoom duñ comprendre. Yow mi nekk si terrain bi nag, yow yaa xam da ngay jànkuwante ak affaire yi quoi, wallaay.
Benn Pape Samba yaa ngi waxaale de.
Waaw, sànq ba tey maa ngi waxaale, affaire yi xaw a métti nag quoi. Waaw.
Yow depuis kañ yaa ngi waxaale?
Non, yàggul nag, wala xam naa war naa fi def ay 5 minutes rek jàpp 7 minutes yooyu quoi.
Lu war a waxaale ba mu tar noonu?
Non, bëgg mu wàññi ko rek, parce que fi mu nekk nii actuellement li ma wax dafa xaw a kawe quoi.
Moom ñaata la wax?
4000 moom la gaare quoi.
Yow ñaata nga mën?
3500 laa mën.
Téeméer la seen diggante, téeméer.
Waaw, téeméer moo doon suñu diggante, waaw.
Yéen diggante ay en tant que client, diggante daaw ren ba ban moo gën a dox dëgg-dëgg?
Non, man damaa toog rek commandé ñu indi ma sama gàlle. Waaw, wala fi may liggéey quoi. Waaw, mais xam nga ren moom affaire dafa xaw a dëgër quoi. Et puis xam naa yéex a jóg gi aussi itam da ciy joué quoi. Waaw, mais sant Yàlla rek. Sant Yàlla bu baax quoi. Parce que àdduna ma affaire ni mu ñëwee noonu nga koy jàppee quoi. Yàlla mën naa def, xam na à part tey beneen yoon mu gën a neex daal, incha Allah rabbi.
Mais la ngay wax sa mbokku client yi nga xam ne à chaque fois ñu ngi bàyyi ba dernier moment ñu bëgg jël li nga xam te ni mooy ginaar?
Non, waaw, mais xam nga tam am bi tam da ciy joué. Xam nga ku nekk ak moment bi nga ko amee da nga mën a jóg. Peut-être am na ñoo xam ne mën nañ teel, comme am na ñoo xam ne léegi ci suba gi la ñu am, wala léegi léegi am na ñoo xam ne sax amaguñu. Waaw, te heure bi nga amee da ngay mën a jóg. Voilà, loolu aussi tam daf ciy joué quoi, waaw.
Yow da nga waxaale bi ñu suqee pare te alors waxaale yi ñu suqee bu pare.
Non, benn la rek, parce que damaa ñëw ci place am, comme place am moom Yàlla def na boo ñëwee place am nga ko fekk moom yii moom wóor na quoi. Waaw, mais côté tali ba moom, bon, foofu moom du ma fa jëndee ginaar quoi, parce que sama xel doo moom doy dañ ma dul doy daal. Waaw, dañ ma dul doy quoi.
Macha Allah.
Baax na, yéen it seen liggéey rafet na quoi. Nii moom baax na quoi. Jërë ngeen.
Yow saa yow da nga yokk ginaar yi?
Maanaam ginaar yi du yokkewul si ñun, moom laa ko doon expliquer, parce que tey jii si borom poulailler la, te si borom poulailler tamit ñoom tamit du si ñoom, parce que tey jii carton poussé bu doon jar tey jii 24 000, ñu dem 27 000. Donc ginaar gi bu matee faa mu am nu mu demee. Bu doon jar 14 500 aliment, léegi gaa yaa ngi koy jaayee 18 000. Donc ginaar gi dootul mënati jar lu mu jar, parce que ñoom tamit dootuñu ñu ko jaay li ñu koy jaayee, te ñun tamit dootuñu ko mën a jaay li ñu koy jaayee. Looloo andi yokkute bi yëpp.
Bu gaa yokk aliment daal, il faut ngeen yokk ginaar yi yéen.
Waaw, parce que ñoom dootuñu ñu ko jaay ñu ngi koy jaayee, parce que tey jii ginaar gi boo ko doon jëlee par exemple 2000, tey jii nga dem nu la koy jaay 2500. Donc bu fekkoon da nga koy jaay 3000, tey jii di nga ko jéem a xool 3000 loo siy teg, parce que ñoom yokk nañu li nga koy jaayee. Donc yow tamit faa nga am noo def pour mun a yokk say ginaar.
Entre suq bi ak ginaar gi noonu, ban moo gën a dox?
Bon, ça dépend, parce que ñun ginaar la ñuy jaay, ñee sukki la ñu occupé, parce que ku nekk ak la nga nekk si kii bi rek, marché bi, waaw.
Yéen jafe-jafe ngeen jànkuwante par rapport ak poids bi muy ñëw di waxtaanee nii, mais am ba tey trouvé na terrain d'entente. Est-ce que réellement yàgg ngeen da ngeen a mën a am consensus yéen ñaar?
Waaw, parce que ginaar yi nu mu demee instant bii nii moo tax, parce que moom tey jii ñëw na fay 3500, te man ginaar gi li mu ma dikkee man maa ko xam. Donc bu fekkoon diggante njënd ak jaay li la arrangé moom, boo ko gisee yaakaar naa ne doo bàyyi mu dem, da nga koy encaissé. Donc bu fekkoon lu ma arrangé la rek, tey jii 5 minutes yi mu fi def sax doo ko fi fekk.
Waaw. Aja, jërëjëf mbokk yi, mu ngi noonu, mu nekk xam te nag mooy spécial amal li xam te nag mooy Korité. Tey nag mu nekk suñu première édition à la télévision Thiès 24. Aca mbokk, mu ngi noonu, tey nag ñëwoon fii ci marché bu mag rek amal leen reportage bi nga xamante ni day jëmoon ci wàllu ginaar yi. Gis ngeen jàkk ginaar yi, ku ci nekk la mu wax, clients yi ku ci nekk la mu wax, njëg li cher na, ñi neen cher na, ñi neen cherul, ñi ne aliment be tax, ñi neen jur gee tax. Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu rek, lépp loo xamante ni incha Allah bi war na comme information, war nañu xamal li ñu xam ci mooy Korité incha Allah bi. Boo jàppee Thiès 24 incha Allah bi, lépp loo xam information la war na, boo jàppee Thiès 24 dinañ ci amul baax a baax a baax. Mu nekkoon Babacar Gueye Dieng ci wàllu kaddu gi, Matar moo nekkoon ci caméraman bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi nga ànd ak seen télévision Thiès 24. À la prochaine et merci beaucoup.